Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Nag ak kilifa gu mag, ñu naan ko sëñ Cissé, mu sëñ Babacar Sy, doom day Lirou Diane, doom day jee seen waaye ku ko xam tamit xam ko ak Lamine, Lamine bi nga xamante ni tey ñoo bokk di liggéey Lutte TV. Tey Yàlla dogal muy jël soxna. Duñ la waral, duñ la laaj nag li waral teewaay bi, ndax ku ne xam na sa diggante ak Lamine, waaye ku ne xam na ne maanaam tey taxawaay bi nga am tey si diine, waaye taxawaay bi nga am tey si réew mi, rawatina nag tey ci làmb. Ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel site bi. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di ñaan rek lii nga xam ne moom ñu fi taxoon a dajee, yàlla na Yàlla barkeel ko, yàlla na Yàlla may leen njaboot, njaboot gu góor ak gu jigéen ci dara ji yonent bi, barke Sëriñ Babacar Sy waa këram.
Sa diggante ak Lamine rek, boo ñu si mënoon ñambaasal tuuti rek.
Lamine nit ku baax la, nit ku yiw. Avant mu nekk ci liggéeyam yëpp, ak taalu bi daa nekk ci jëmmam. Ak taalu bi nag mooy lépp. Bu nekkee ci yow rek, leneen lu ñëw ci yow da caa dolleeku. Muy nit ku baax a baax, koo xam ne ku ne mën naa jaxasoo ak moom ndax jikkoom yu rafet. Waaw.
Ndax jikkoom yu rafet, tey ngeen jógee ba Ndakaaru ñëw fii nii rek teewal ko tey rek, yëg-yëg bi lan lay nekk?
Yëg-yëg bi mu doon loo xam ne bi ma ko waxee dama ne ko lu sedd sama xol, lii ci gën a sedd xol ci nouvelle bi nga ma wax nii. Waaw, lii ma gën a sedd sama xol ci yi ma wax yëpp, wax dëgg Yàlla sama xol sedd ci lool.
Li nga koy ñaaxee rek, comme mu ngi dugg si néegu sëy, xam naa ne néeg la boo xamante ni tey waaw xaw na doy waar daal, waaye li nga koy soññee rek daal.
Waaw, na seet ne bis bii daal damay faral di wax ne bi nga gàddoo guru ga di ko yóbbu, yaa ngi naan Yàlla buñ ko delloo. Bi mu ko jëlee sa xol sedd na, lu ko mën a naqari na xool bisu tey bii rek. Bu ko defee rek sëy bi day ñagu incha Allah bu soobee Yàlla.
Sama waa ji, siyaar naa la.
Dellu ziar, Boucar.
Waaw, ñu bëggoon a xam rek sa diggante ak Lamine rek.
Waaw, Lamine sama mag la, papa la si man. Mu nekk nit koo xam ne dafa ma yëg avant tout, parce que li may nekk xale rakam laay àndal, mais heure bu ñëwee Lora day bàyyi yitteem yëpp daal di ñëw suñu kër. Élection municipale rek moo ci mujj. Bi mu ñëwee Lora, lu mu xat-xat ñëw na suñu kër daal di may nuyu. Ba pare aussi lépp loo xam ne maa ngi ci rek da ciy nekk. Récemment am na ay t-shirt yu may lancé yoo xam ne moom la sol bi muy introsé bu site, t-shirt bëli I love Lora, jënd na ko daal di koy sol, daal di koy jàllale si site bi. Lu ma ko su ma ko wooyee, su nekkee reportage sax, su paree daf may rappelé. Su ma ko message lu mu xat-xat daf may répondre. Te loolu noonu ça ne date pas d'aujourd'hui, loolu man ak moom yàgg na vraiment. Moo tax ma jóge Dakar, bàyyi sama yite yëpp, ñëw teewal ko, di ko ñaanal aussi sëy bi Yàlla na barkeel. Kontaan naa ci moom daal, vraiment nit ku baax la, nit ku baax la.
Borom Ndiaye Production.
Waaw, gis nga borom Ndiaye Production, borom ñaari dimanche yi.
Duñ la laaj nag lu waral teewaay bi rek, waaye sa diggante ak Lamine rek lañ lay laaj.
Waaw, non, Lamine moom wax dëgg Yàlla bu wootee ak fu mën doon ci àdduna rek dañuy bàyyi suñu yite yëpp ñëw teew. Li waral lool mooy moo ñu ko woon. Boucar, Lamine dafa jafe ci reporter, jafe ci milieu bi mu nekk, ndax bi mu nekkee ci milieu ba tey jii Yàlla nga koy suturaal, déggaloo ko leen lu ñàkk fayda wala leen luñ koy xeebee. Ñaareel bi mooy Lamine amul lu muy séntu ci doomu aadama bi, c'est-à-dire mooy micro bi rek moo ko ñor, leneen ñoru ko. Ku mel noonu nag buñ ko xamee ci ay valeur, xam ko ci ay qualité yi nga am, yaakaar naa bu xewlee fu mën nekk, Boucar, dañoo bàyyi suñu te yëpp ñëw seet si ko, ñëw teewal ko, ñëw soutenir ko ci bisam, ñëw taxawu ko ci bisam. Te yaakaar naa moo waral suñu tànk tey, muy nit ku baax, nit ku am ngor, nit ku am jom.
Li nga koy ñaaxee rek si néegu sëyam.
Waaw, non, li ñu koy ñaaxee mooy mu góorgóorlu, xam ne sëy moom yombul. Ah, na góorgóorlu rek, bañ a mel ni patron, comme patron puusut paasut.
Day seral.
Waaw, patron day seral, puusut paasut. Ah papa, ñoom kay li tiwi kay dama yaakaar ne li tiwi kay dama yaakaar ne Yàlla war naa xool seen i mbir, Yàlla war na faa vraiment wàccee xéewal daal, ndax ñu góorgóorlu waa li tiwi moom war ñoo góorgóorlu daal.
Juróomi célibataire.
Di ko wax ne mu góorgóorlu rek, xam ne vraiment jàmbaar la daal, moo man patron am. Te àdduna moom boo demee ba jur sa patron, ah duñ def lu sant rek, ñaanal la rek nga gën a góorgóorlu.
Le champion Mohamed Ali Ndiaye, duñ la laaj nag li waral teewaay bi, mais sa diggante notre confrère nga xamante ne c'est notre collègue, ñu bokk liggéey bi, muy Lamine Seck.
Mais kontaan tey ci teew fi. Xam nga Yàlla def na tey ki waral ñu teew fi, Lamine, kenn dootu ko présenté. Wax dëgg Yàlla, boo dee wër ko nit ku baax ba yem ci Lamine, xamal ni daj nga ci jikko, ci xol bu rafet, ci yéene nit ñi jàmm, amul ak kenn xar ma Yàlla. Wax dëgg, et puis xale bu disponible nag, et puis xale aussi bu am kilifa boo xamante ne wax dëgg Yàlla loo ko wax rek, boo ko nee bu ko defati, mu ne dootuma ko defati. Xam nga ni kon kooku neex naa dal. Te aussi nag bu ñu nee na nit baax na ndax mbokk yee ko wax. Wax dëgg Yàlla, li ñu dégg ci jàkka ji fële ci ay mbokkam tax na tamit ñu gën a kontaan ci moom, suñu xel tamit gën a dal. Wax dëgg Yàlla, kenn xam ne Lamine du ko ñuy tànqamdu. Xam nga Boucar, man waroon naa ñibbi le 27.
Mais dama toog ci plateau ak Siteu, ñu ne ma: est-ce que wax nañ la Lamine day takk jabar la 5? Ma ne ah, kooku du lu ñuy tardé. Yàlla def ñu teewe ko, du dara nag lu dul rek ñëw teewal ko te xamal ni nit ku baax la, ku am yitte la. Donc yéen ñi nga xam te ne tam yéenay liggéeyee nag moom, xam ngeen ni nit ku baax la. Li ñuy def nag mooy di ko ñaanal jàmm. Suñu xel dal na nag, parce que Yàlla nee na booy wuti soxna da ngay dem wuti xale boo am ay kilifa. Waaye xale bii ñu demoon ñaani, wax dëgg Yàlla, xam nañ ni ko am ku ñu yar la, ku am kilifa la. Ñooñ dañ leen di ñaanal rek Yàlla may leen wér-gu-yaram ak fan bu gudd, ñu muñalante, jàppalante, Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam. Match laay terminé, bëgg naa la.
Bougar, sant naa la.
Lu waral teewaay?
Waaw, teewaay bi mooy comme d'habitude, Lamine moom sama nit la, sama xarit la, sama lépp la, sama nit gu yàgg la. Waaw, kon moom tey jii am naa ay ñaari takk yi nga xam ne dañoo sës si man, moo war a dem. Mais Lamine, lu ñu naan nit ki boo xamul nu noo koy def, nu mu la defa tax. Waaw, moom dafa bokk si ñun, di ko ñaanal tey bis bii nii Yàlla na doon ñoom ñaar ñu nekk ba am si ay Seydina Mouhamed, ay Serigne Babacar si, ay Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu laa koy ñaanal parce que mérito na ko. Ba pare mu wàll la yow mi di doomu ndayam di Bougar ak Beuz ak Ahmed ak Papa Ndiaye mii jàkkaarloog man, ñoom la ñuy xaar seen bis ñu defal leen comme nii tamit.
Incha Allah.
Yeah.
Tey nag ñu ngi dëkk Père Sidi Diakhaté, le grand promoteur, wala ñu ne le promoteur di raay rek. Père, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def donc ci réew mi, ci Afrique bi, ci monde entier bi, parce que yéen a ngi wasaare information yoo xam ne yu juste, yu vrai, di tax nit ñi di xam lu am solo ci mbir mi nga xam ne mooy làmb ak sport.
Tey nag ñu fekk la sa biir dëkk, sa doom, sa wóolore, sa xarit di Lamine Seck di fi jël soxna. Ñu bëggoon xam rek li ñu mën a wax tuuti rek ci moom.
Waaw, Lamine tey bi nga xamee ne suma rakk bi ma àndal nii di Pape Mbaye, donc bokk ak moom liggéey bi, di magu ambulance mbër ak Kara mi nga xam ne aussi ci mbiru la yëngu tamit, moom it ñëw nañu wax ma ni ma Lamine mi ngi lay jéem a jot pour yëgal la dafay marié fii. Ma ne ko ah, Lamine de jarul coono boobu sax mu ko ci def, comme wax na leen ko yéen ba pare, mel ni na yëg naa ko. Terewul barki bii ci guddi mu woo ma, waxaat ma ko. Lamine nekk nit koo xam ni xale bu baax la, yaru ba pare aussi jox nit ñi cër. Ba pare ñun ñëpp nag aussi mu ñuy jàppale ci liggéey bi, parce que ku ñuy jàppale ci liggéey bi mooy nii ngeen di def nii, di wasaare li ñuy def. Moo waral tey jii ñëpp bàyyi yitte yi. Ma ànd ak suma, ma dend ak suma xarit, suma doomu ndey Jéy seen, ku nekk xam ko, suma xarit Fallou Ndiaye ma gën a la toog fële. Donc ñun buñ fi teewee rek mel ni ne promoteur u Sénégal yëpp toog na fi. Donc di nuyu suma xarit Abdoulaye Ndiaye bu baax, parce que dafa mënul woon a ñëw, xam naa loolu tamit bu jéey taxawee man ma taxaw, taxawal nañ ko. Di nuyu aussi ki nga xam ne aussi moom mooy suñu président Pape Abdou Fall, di ko taxawal moom it ci bis bi. Promoteur yëpp daal ñun ñëwoon nañ leen ñëwal wax lu làmb bu baax a baax. Mais Lamine daal ñu ngi koy gërëm di ko sant, tey ñaan Yàlla sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel ci jàmm ak salaam.
Amin père.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.